Beneen bi mooy kaawu bi CNRA bi. Man CNRA c'est sax ñu publier liste bi daf ma ci neex. Xam nga tax mu neex ma? Ñi doon rogo jeeru.
Voilà. Donc flagrant.
Waaw, ñoo am na ñu doon rogo jeeru booru Synpics.
Dégg naa ay sa dara rogo jeeru de
Ba kii ba.
Ma côté bee laa doon wax fee. Côté bee suñu kër gee.
am Affaire en ligne, presse en ligne ba.
Presse en ligne ba.
Ña doon rogo jeeru.
Ñoom kii, ñoom appel, ñoom.
Waaw, ña waa kap ña doon rogo jeeru.
Ñoom kap.
Am booy ñu ko toogoon di xaar liste bi.
Le jeune Gouda Boub.
Waaw, di xool Le Gouda Mboup médiatique.
bis.
C'est que boobu kooku daa éclaté rek.
Dafa éclaté.
Dafa éclaté, affaire bi éclaté.
C'est-à-dire dafa am ñu doon xaar.
Waaw.
Dañ ko teel a naan quoi.
ñu doon xaar di def di.
Lii fente nationale la.
Utiliser nañ la ba pare sànni.
C'est-à-dire cette liste là
Dafa journaliste day gëm boppam.
Waaw, expliqué, dafa yéex.
Dafa yéex. Parce que xam nga fi ñu jëm Fi ñu jëm mooy dafa am ñu bari ñoom nangooguñu woon gis nañ yi am nii de.
Saa dagal yi waaye dafa immédiat. Oui.
Yi am yëpp.
Kenn Déedéet.
Ñemewuñu woon wax. Parce que dañ doon xaar li si épuisé gul. Bagage yi moo épuisé gul. Ba ñu paree APS, gars yi dañ toogaat ne tekk di xaar. Ñu joxe fa PCA, joxe direction. Ñu joxe poste Soleil, joxe direction, ñu ne pat. Ñu ne CNRA bi moo des. Ñoom ñëpp ñu taxaw di xaar liste bi nu muy demee. Parce que man dama gëm ni CNRA bi warul continuer. Parce que ñoom ñi doon ca assise dañ ne CNRA dem na, HK moo war a ñëw. Parce que pour man, pourquoi sax man damaa jàppoon ni loi dina dem pour ñu revoiraat loi bi, code bi ñu xoolaat ko, indi ARCA bi.
Dëgg la.
Kon pour man si ñëw ni kon xeex bi ñu doon mëne am, dama ci doon dégg ñoom Ibrahima li chaque jour ñu ne ARCA moo war a ñëw.
Waaw.
Parce que ci ARCA bi composition bi doon na gën a yaatu. Ba ñu jàppoon ni lan moo tax ñoom ñu delloo si waat CNRA bi, te CNRA bi actuellement, contexte actuel bi, CNRA mënatu fi nekk.
Déedéet.
Parce que même mënatul contrôler yi nga xam ñu ne menaces yi ñu wax yëpp, mais côté boobu bokk ci, am na ci bokkul ci ay kii wu prérogative am. Te ñu ngi jëm ci digital léegi, média yëpp jóge nañu fii dem fële. Léegi ñun ñoom ARCA bi lañ xeex. Man ba ma bokkoon ci ne il faut que ñu delluwaat ARCA. Parce que CNRA bi, loi bee ñëwee, CNRA dafa waroon dem. Ñii mandat 6 ans yi jeex, waroon nañ ko mën a delloo si waat. Donc lan la fi CNRA di defaat?
Moo jaaxal ñëpp.
Lu mu fiy defaat?
Moo jaaxal ñëpp.
Parce que CNRA waru fi nekkaat.
Moo jaaxal ñëpp.
Parce que am na code bu bees bi daf ko indi. Ak code bi loolu rek a desoon ARCA.
Moo desoon, dëgg la.
Ça moom c'est vrai.
Loolu rek a desoon.
Non, dëgg la, c'est vrai ah.
Ba pare ñi ana assise ya ñu demoon mbubboo woowu ko, te Macky Sall toog di leen xaar naan leen seen conclusion lay xaar. Ñëpp daw dem dugg ci biir assise yi, di ko defee ko arme pour xeexee ko contre Macky Sall. Ñëpp fa lañ profité woon dugg ca di wane seen bopp. Fi biir assise yi dañ exigence yi dañ ñëwoon dañuy indi ARCA, dañuy indi ARCA parce que CNRA waratul nekk. Kon lan moo indiwaat ñu publier liste bi? Mais baax na ci ñoom, parce que li ma wax sànq ci divinité, nit lu muy xeex te triché wul, nit lu muy xeex te Yàlla tax, nit lu muy xeex te dëgg tax, bu fekkee ñëwee daf ci gis njëriñ. Mais ñi doon xeex di tricher, utiliser comme arme, gannaaw presse bi yëpp mujj transformé wu ay nervi médiatique, di song régime bi fi nekk, attaqué régime bi fi jóge. Tey def ci assises yi nekk fa. Man waxoon naa leen ne leen ña nekk ci assise bu yëpp dañ nekkoon ay journaliste projet xaaj bi. Bi ministre bi yegsee laaj leen ana kii, dañ ne ko pareeguñu conclusion yi. Waaw, léegi ci diggante bi CNRA war nga fee fal ay mandat ay 6 ans ay nit, te waruñu woon defaraat recomposer ko. Damaa ragal ni ñoom ci sa wàllu boppam, boo jëlee nit nag mu lay liggéeyloo yenn genre liggéey, du la wóolu.
Déedéet.
Bu la yónnee nga infiltré jaay sa bopp, du la wóolu.
Am insister foofu. Déedéet.
Góor ak dignité ak honneur, nit buy xeex day xeex par principe. Xam nga tey Mamadou Oumar Ndiaye, lu tax mu teg haute mooy Mamadou Oumar Ndiaye tey dañ ko soxla pour crédibiliser une institution.
C'est ça.
Parce que tey jëlam tey ñoom pour crédibiliser une institution, c'est parce que Mamadou Oumar Ndiaye musul utiliser boppam contre yenn, musul ñu ko jël ci leneen.
Déedéet.
Merci.
Wala Oumar Diouf.
Oumar Diouf Fall.
Waaw.
Je m'excuse, bàkkaar naa, péché, astaghfirullah, astaghfirullah, dama juum. Mamadou Oumar Ndiaye kenn du ko jaawale ak Oumar Diouf Fall.
Déedéet. Mukk mukk.
Omar Diouf Fall, dama juum ci loolu.
Fall la sant.
Juum naa, dama juum ci Mamadou Oumar Ndiaye. Moo tax dama ne indi moom Oumar Diouf Fall, indi dagal leen ma loolu bu ci Mamadou Oumar, parce que Mamadou Oumar Ndiaye du ma ko baal lettre bi mu bindoon journaliste yooyu.
Man ko baal.
Du.
Journée presse Lu mu yàq jour du ma ko baal.
Ak journée ni mu yàqee. Di tagg ñoom ñu Sonko naa c'est bien.
Taxaw ne leen bien.
Naa c'est bien fait.
Su ma Oumar Ndiaye Dañoo waroon retirer kii woon ci monde presse, parce que journaliste foo ko mos a fekk day solidaire ak ay morom journaliste.
Tee leen lépp. Avec nous jamais.
Mu taxaw bind leen texte bu ñaaw, yàq seen der.
Wallaay.
Ba pare am ay kon way yow journal nekk quotidien nekk ci leneen. Moo tax Mamadou Oumar Ndiaye tey li tax ñu indi ko crédibiliser institution bi. Mamadou Oumar Fall, Oumar Diouf Fall, parce que Oumar Diouf Fall dafa toogoon ci coin ba da ngay fàtte turam.
Waaw, da nga koy fàtte ndeysaan.
Man bi ma ko déggaatee mooy sa affaire bi. Moo tax turam daf may def nii quoi. Moo tax sànq ma ne la qu'est-ce qui se passe?
Discret.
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 Léegi nga indi ko Oumar Diouf, Oumar Diouf Fall mu ñëw. C'est Oumar Diouf moom arrivé am dafay crédibiliser.
Ah oui, day crédibiliser.
Léegi dafa am ñaar yu am ci CNRA bi. Li tax ma ne leen CNRA warul ñëwaat, dañu war a dem directement ARCA, parce que conseil national waru fa dugal nit.
Déedéet.
Conseil national existé tul.
Dëgg dëgg.
Violé nañu foofu.
Dëgg la.
Ay texte.
Dëgg la.
Le conseil national amatul parce que dañ ko war a renouveler boobu ba léegi. Nangam ki ñu fa dindi, kan moo proposé keneen ki fa dem?
Dëgg dëgg.
Kaw conseil national de la, j'interpelle Alioune Badara Fall FBI suma rakk, ak ñoom Bassirou Samb ak ñi doon xeex pour ñu dem ci renouveler te Pape Malick defu ko, l'actuel ministre conseil national nekk fi. Kenn conseil national Khadim Diop bu fa newoon jeex na, yàgg na. Ñu war ko renouveler, waa conseil national war na fa dugalaat keneen.
Déedéet.
Ñu ne ñoom ñoo fa war a toogal la jeunesse. Kaawu conseil national beneen bi ci kaawu bi ñu indi ci kaawu Lamine Ndiaye. Mais Lamine Ndiaye militant la.
Bu mag.
Xam nga tey la composition Bu CNRA mu ngi doog a am lu mel nii.
Bu mag.
Xam nga Ibrahima Mbaye Soppe bañ ko fafalee ñëpp a tàccu parce que dafa am étude yu ñu def ci ginnaaw poste, c'est-à-dire il faut que ñu xool Ibrahima Mbaye Soppe biñ ko jëlee CNRA, ñëpp ko reconnaître, nangul ko, tàcc ko.
Absolument.
Parce que bu duggee ci milieu boobu di xooxal artistes yi, di xool milieu art bi, dafa raisonnable. Ndax bañ na ko ba du politique, kenn xàmmeewu ko ci politique parce que mosuñu ko gis ci loolu, dañ ko tànn par critère.
Mais même Pape Faye aussi.
Pape Faye non, moo tax ma ñëw may ma après Ibrahima Mbaye Soppe, Pape Faye. Man Pape Faye sax bu man dañ ko waroon renouveler waat wala nga indi Leyti Fall.
C'était un bon profil.
Parce que Arcos ñoom dañuy ñëw créer seen association. Pape Faye tey Sénégal, Pape Faye ñëpp ko xam, tur bi ñëpp ko xam ci milieu artistique bi, mu joué ci ay rôles yu fort, bokk ci histoire. Mais Arcos aussi ñu joué ci ay rôle. Tey Leyti Fall man laa gën a xàmmee, ñoom ñu def seen association Arcos Pikine ak fépp. Man xaw ba mais Leyti ñu bari dama koy dégg ñuy xam. Parce que j'ai un ami médecin Ibrahima Fall. Def Arcos Pikine bi, dama leen gis ñu ciy liggéey liggéey bu am solo. Même Mamadou Biteye bi, Biteye ba nekk kii tey, Biteye waroon na dugg foofu sax place Lamine Ndiaye bi. Parce que toogal fa artiste, parce que Biteye double casquette la.
Double casquette, journaliste.
Journaliste plus artiste.
Wallaay.
Ba pare di dooleel artistes yi, di leen may tur bi, di leen ko ibil, ba pare di leen dooleel, di jàppale Arcos.
Amu dangaa laal fu baax fa mu dugg fa mooy Biteye, Mamadou Biteye.
Mamadou Biteye.
Moom dong Biteye.
Man buñ ma laajoon ma
Télé Sénégal yëpp, moom dong moo fa am programme boo xam ne
théâtre sur scène, delloo si waat yëpp gën ko man.
À la production théâtrale.
Non, parce que c'est que dafa am sax promotion bi mu leen di defal.
Dafa am ñoo xam dañoo
Am page am. Léegi yow nga dindi ko teg Pape Faye, man bu doon sax dañ ne benn yoon boo fa duggee waroo ñëwaat, ma comprendre parce que miinu ma teg CNRA yi. Mais Pape Faye mënoon dafa ku waroon continuer la. Suñu amul ku ko mën a remplacer ku gën. Bu dee 6 ans non renouvelable la teg si wax kon d'accord. Pape Faye fa mu profil ba ko jëloon moom Ibrahima Mbaye Soppe tegoon nañ ko ci yoon.
Dëgg la.
Parce que loolu amoon nañ unanimité.
Dëgg la.
Léegi boo ko waree remplacer keneen ku fa jóge, mais indi Leyti wala nga indi Mamadou Biteye. Parce que au moins ñu ngi ci milieu bi.
Dëgg la.
Mais Lamine Ndiaye avant muy seyal boppam ci Pastef, poste bi mi waruñu ko woon jox.
Déedéet.
Mënoon nañ ko yóbbu ministère de la culture, def ko fa chargé de mission wala ñu nommé ko foofu conseiller spécial.
Moo gënoon ci
Wala ñu yóbbu ko ci beneen fonds. Ba pare nga jël ko moom mu taxaw ci diggante bi mu mujjee ñëw di fësal bokkam, tagg parti, tagg lépp, parce que loolu moo rek ternir parcours am.
Moo ko yàq.
Te comme Sénégal da nga fa war a nekkal pour ñëpp, looloo yàq loolu. Te moment bi ñuy jël Lamine Ndiaye di ko fa yóbbu, mais Lamine Ndiaye dafa am ay, dafa feebar, am ay problème, lan lay xool, lan lay corriger?
C'est ça le problème.
Période bi Lamine Ndiaye di dem la, parce que boo bu dee da nga Pape Faye bi nga ko fay yóbbu mu ngi fay toog di nekk, mais mu Lamine Ndiaye tey man lim ñu defal ci théâtre sénégalaise, lim ñu defal à part ni mu politiser de kiiwam retraite am.
woon yegg mais
Waaw, fin bi.
Fin bi mu politiser rek moo yàq image am. Loolu rek. Mais Lamine Ndiaye tey aptitude physique am pour mu war a mën a toog Pour régler ci situation yooyu. Ah non, loolu bu fekkee dañuy wax compétence, parce que seen bu dee CNRA loolu la fa war a xool li jëm ci milieu artistique yi, nga xool ñi mës a jël poste boobu yëpp, nga xool Leyti fa, nga jël waa ji soppe, après nga jëlaat Pape Faye, nga ñëw indi Lamine Ndiaye boo xam ne tey dafa waroon nekk sage conseil spécial. Yéen yóbbu leen ko conseil spécial parce que militant la, mais bu ko indi CNRA, parce que au moins da nga fay bàyyi ñu ko ëpp mérite boobu, parce que ñoo xam ne kenn gisu leen ci coloration politique.
Les tâches sont ardues là-bas.
Déedéet, ñoom amul coloration politique. Moom dafa dem nag, mais bu doon dañuy def sax coloration bay def coloration, ñu indi seen alaaji rafet boobu sax, parce que am na si ñoom te ni seen def nii lañ doon def.
Non, ba pare sax Abu, xam nga fi ñu toll nii, gis nga Lamine Ndiaye mi ñu indi, am na sànq sama benn confrère bu ma ne xel dafay tey sax si les autres membres à part Omar Diouf Fall.
Waaw, mais moo
Est-ce que les autres qui sont moins connus, est-ce que tam duñu ay patriotes, duñu
Mais c'est-à-dire moo tax ma ne la l'expertise foofu nag laay xaaree. Ñi toogoon ci salle d'attente ba daan réclamer ARCA, doon wax ni il faut que ñu xoolaat ko, delloowaat ko pour que ñu mën a di mu presse en ligne beeg yi nga xam ne bokkul woon ci seen texte yeeg parce que texte bee sóoraale woon na ko. Te am na sax ñu ne dañu war a xoolaat sax code de la presse bu bees bi, réévaluer waat ko, parce que ministre bi ma ngay daw di uti promotion ci ay la loi sur publicité pour defaraat image am, defaraat leneen ak leneen. Entre temps mu nommé nañ DG bi 6 ans yi dañ ko waroon teg, ñu delloowaat question CNRA bi, ndax dafa war a démuté wu ARCA, ndax dañu war a xoolaat prérogative yi, dañu war a xoolaat composition yi ci diggante bi. Ñu ñëw te bi ñëwee dugal dañ fi def ay militants. Lamine Ndiaye militantisme lañ ko jëlee, te pour la première fois de l'histoire ARCA mu ngi doo CNRA mu ngi doog a dund lii.
Non, li musul am.
Parce que sous Babacar Touré ay études la ñu def, tànn ay nit yoom bi ñu leen tànn sax yëguñu ko.
Defe naa si stade yaagee mosu foon nekk, je pense.
C'est-à-dire bii ñu koy ñëw, bii la ñuy doog a am lu mel nii.
C'est flagrant.
Kaaw CNG, Conseil national de la jeunesse. Conseil national de la jeunesse kat it nga yàgg na ba nit ñi ñu ngi naan nañ ko sax dis tas pour defaraat ko, reformuler waat ko, réorganiser waat ko, xoolaat texte yi, xoolaat lan moo fay yóbbu nit ñi, ñu ñëwaat indi fa beneen nit. Parce que Conseil national dafa am une partie moom ñi ay jeunesse politique dañ fay dugg. Léegi nga jël benn nit nga kan moo war a proposer? Xaadim bi fa nekk jeexal na bu yàgg, ci régime bële la bokkoon, nangu wuñu woon mës a renouveler. Nga indi Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye militant la, yóbbu ko ci ministère yi, yóbbu ko chargé de mission ci ministère ba pare âge am ak ni mu feebaree ak dem na ba benn instant, man mos naa ko recevoir ci, mos naa bokk ak moom benn jour plateau CNM, mais dem na ba pour mu kii nga ne kooku dafa war opérationnel.
Compliqué de.
C'est-à-dire foofu moom ci affaire léegi nag là j'interpelle ñi doon toog ci télé yi te nekkoon ci assises yi, nekkoon ay CAP, ñii nekkoon appel, ñee yoroon SYNPICS, Ña demoon ci assise média yi, ñi doon réclamer wu ARCA.
Doo dégg kenn.
CNRA ñëwaat na defaat, joxaat nañ leen seeni mandat. Mais benn di féliciter bu baax Omar Diouf Fall, parce que au moins crédibiliser na affaire bi. Mais loolu moom maa ngi leen ci interpellé. Kaaw CNJ bi moom, Conseil national de la jeunesse bi noonu, bëgg naa ñu leeral ñu, parce que Conseil national de la jeunesse existé tout. Kon lu tax ñu fay jël ay nit di ko fa yóbbu?
En tout cas, émission bi jeex na sur cette note là. Te comme ni ma wax rek, Omar Diouf Fall bi lañ fa dugal noonu rek, genre pour faire semblant, waaye composition CNRA bi ci boppam ça pose problème ak même l'existence même du Sénégal.